Illa an yakkoona ndare bu dafa nekk wala illa an takkoona benn lañ. Maxal jaddi ànd ak maam mu góor ma uxtun mbokk mu jigéen shaqiqat mu di ab xarit wala xaata ñeel ko axun mbokk mu góor li abin ñeel wàllu baay aw uxtun wala mbokk mu jigéen li abin ñeel wàllu baay aw axun wala mbokk mu góor wa uxtun ak mbokk mu jigéen li abin ñeel wàllu baay. Fa taaxusu kon day jël nisfaha genn wàllam nga mimma ca la nga xam ne xasala am na mooy daje na wa tusallimu te muy jébbal maa la nga xam ne baqee des na ilayhim jëm ca ñoom. Daa wax ne nag ka bokk néew ba ndey ak baay bu fekkee day jigéen maam bu góor ne ko damay séddoog yow kat tan wax ne moom moomee bokk néew ba ndey ak baay mën naa wàññiwaale kum bokkal ci wàllu baay. Kooku moom nee na su wàññiwaalee ku bokk ci wàllu baay ba séddoog maam ba noppi na seet lam yore moom mbokk mu jigéen ma, su yemee ci genn wàll mu téye ko, ndax xam nga ne moom bu doon doon moom dong genn wàll lay doon, waaye lam yor nag ca ba mu boolee wàllam ak wàllu ka wàññiwaale ci wàllu baay su fekkee ëpp na genn wàll, lu mu ëpp genn wàll na ko jox kookee mu wàññiwaale woon ci wàllu baay, bu dee kennoo bu dee lu ëpp kenn. Bu leen delloo des wa sax te fekk ñoom ña wàññiwaale woon ci wàllu baay ñu nekk ay góor ak jigéen, dañ koy séddoo góor ñaar jigéen benn. Jot na ci andi nag ay benn benn masala. Bu njëkk bi mooy mbokkum jigéen mbokk néew bi ndey ak baay te nar a séddoonteeg maam dafay nekk ak menn mbokk mu góor ci wàllu baay daal di koy wàññiwaale. Kon xam nga ne alal ji juróomi saam lay doon, maam mu góor tegg ñaar, mbokk mu góor ma ci wàllu baay ma ñu wàññiwaale tegg ñaar, mbokkum jigéen mi ndey ak baay te cosaan ci doon gi tegg benn. Su ko defee nag ku jigéen ki ndey ak baay su wàññee bennam ak ñaar yee nga xam ne moom la ka wàññiwaale ci wàllu baay teggi, kon ñett mooy nekk ci loxoom. Dañ koy wax ne ko nag léegi da ngay jël rek genn wàllu alal ji la des nga delloo ko ki nga wàññiwaale ci wàllu baay. Xam nga ndegam juróomi saam la nag, tey bu fekkoon ne 5000 la, da ngay jàpp ne kon ki bokk néew bi ndey ak baay 3000 ngi ci loxoom, maam 2000 la yóbbu. Dañ koy wax ne ko 3000 yi moom ngay jël 2500, 500 yi nga delloo ko ki nga wàññiwaale woon ci wàllu baay, ndax boo doon yow dong genn wàll ngay doon, te genn wàllu 5000 mooy 2500. Bi ci topp nag mooy aw uxtun li abin, ku jigéen ki bokk ak néew bi ndey ak baay te nar a séddoon teeg maam dafa wàññiwaale mbokk mu jigéen ci wàllu baay. Su boobaa saam ya ñeent lay doon, maam góor tegg ñaar, ki bokk ak moom ndey ak baay tey jigéen tegg benn, ki bokk ak moom ki bokk ak néew bi baay rek te ñu wàññiwaale ko te muy jigéen moom it tegg benn. Su boobaa nag ki bokk ak néew bi ndey ak baay day jekki-jekki nangu benn saam bee nga xam ne moom la ko féete ca wàllu baay tey jigéen teggi woon, daal di koy boole muy ñaari saam, mu yem ci genn wàllu alal kese yem ci, nga xam ne kon bu delloo dara kookee mu wàññiwaale, ndax bu téyee ñaari saam yi day yem képp ci genn wàllu alal ji, te bu doon doon it loolu lay doon. Bi ci mujj nag mooy ki bokk néew bi ndey ak baay tey jigéen daa wàññiwaale ñaar ci wàllu baay, wàññiwaale na ku góor, wàññiwaale na ku jigéen. Loolu nag boo ko seetloo ak moom ci boppam ak maam bu góor, booy séddalee saami alal ji juróom-benni saam lay doon. Maam mu góor teggi ñaar, ku góor kañ wàññiwaale ci wàllu baay teggi ñaar, jigéen ci cosaan ci doon gi bokk néew bi ndey ak baay teggi benn, ka wàññiwaale itam ci wàllu baay te muy jigéen teggi benn. Su maam bu góor demee ki bokk néew bi ndey ak baay tey jigéen day mel ne ñeenti saam mi ngi ci loxoom, ndax teggi woon na benn, te ku góor kee mu wàññiwaale woon ci wàllu baay teggi woon na ñaar, ku jigéen ko wàññiwaale itam teggi woon na benn. Kon boo seetloo benn ak ñett ñooñu ñeent lay doon. Xam ne tey bu alal ji doonoon 6000, saa bu nekk nekk ab junni, kon fii mu nekk nii dana téye ci loxoom moom mbokk mu jigéen mi ci ndey ak baay 4000. Dañ koy wax ne ko nag da ngay seet boo doon yow dong war a fab genn wàll, nga téye genn wàll gi nag la des nga jox leen ko ñoom ñaar ñi nga wàññiwaale ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn.
Su boobaa kon 4000 nekk ci loxoom, day jël 3000 ya mu daal nekk xaaju alal ji, benn junni ba nag mu jox ko ñaar ñooñu mu wàññiwaale, te kee di góor kee di jigéen, ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Wala yurba deful dogal lil axawaati ñeel mbokk jigéen ya maxal jaddi ànd ak maam mu góor illaa fil xarra inda rek ci masalam xarra wax daxaa moom rek wa sanadkuruha te xalsat nañ koo tudd bax daxaasa ci gannaaw lii. Nee na maam mu góor bu taseeg mbokk yu jigéen yi dañuy faral di séddoo rek, waaye kenn du wutal mbokk yu jigéen ya benn cër bu ñuy jagoo. Lu may nag booy jàng menn masala mu ñu tudde masalam xarra da nga gis mbokk mu jigéen ma ñu wutal ko foofu cër, waaye foofa it kat dañ ko leeral ca kanam, wutal nañ ko fa ab cër waaye dañu mujj rek dellu ci séddoo.
Wa yaris dana doon almawla ka xewli ngor al a'la ka gën a kawe itan farada ndem wéet na jami xal maali mboolem alal ja kaana moo xam nekk na rajulan di góor aw imra'atan wala muy jigéen. Nee na ka nga xam ne moo goreeloon jaam bi nga xam ne moomu kilifteef ga, bu fekkee ne moom rek fi nekk ci ku war a doon, keneen ku war a doon nekku fi, kon lépp lay jël, moo xam góor la moo xam jigéen la, la kookee mu yilif bàyyi lépp lay jël. Fa in kaana dem nekk na maa huwa ànd ak moom ahlu sahmi ñooñ ëpp cër, kaana kon mu nekk lil mawlaa di ñeel ka xewli ngoro maa la nga xam ne baqee des na bax da ahli sihaami ci gannaaw ñooñ cër ya. Su fekkee ne yow yaa goreeloon kii génn àdduna tey, xam ne yaa moom kilifteef ga, waaye nag dafay bàyyi ñu war a doon te war a ami cër, ki mu bàyyi fi soxna, mbaa mu bàyyi fi doom bu jigéen, mbaa mu bàyyi fi yaay, mbaa maam bu jigéen, kon da ngay bàyyi borom cër yi génn seen cër, la des rek moom ngay moom. Yow mi nga xam yaa goreeloon moom kilifteef ga, lu des rek yaa ko moom. Ba tey su fekkee desul dara nag doo am dara, ne ki ka nga goreeloon bàyyi na doom bu góor mbaa sët bu góor mbaa baay mbaa maam ju góor mbaa kenn ku war a doon ci askan te war a jeex alal, su boobaa yow mi nga xam yaa goreeloon doo am dara ndax desul dara dara. Wala yarisu du doon almawla ka xéwli ngor axan xasabati ànd ak way asabaal ña, mi ngi noonu sax. Way asabaal ñi mooy ñi mën a jeex alal, bu fekkee ne ñooñu am nañu mbaa kenn am na ci rek, kon moom mi goreeloon moomoon kilifteef ga du am dara dara ndax desul dara dara. Waxoo moom nag axaq moo gën a yeyoo min zawil arxaami ci waroom jege ñaalay ndey ya allazina ña nga xam ne laa sax ma deetub cër lahum di leen ñeel fi kitaabi lay téereb yàlla bi xasa teet na wa jàll te màgg. Teew nag nee na moom mi goreeloon moom kilifteef ga bu fi nekkee ña féete ci wàllu yaay ñi nga xam ne lislaam waxalu leen cër, ña féete ci wàllu yaay moom te lislaam waxal leen cër mooy rek bokk ci wàllu yaay, bokk ci wàllu yaay dong ñoom la lislaam waxal cër. Ñooñu moom bu ñu fi nekkee dañ jël seen cër, bu desee moom mi goreeloon jël des wa. Waaye nag koo xam lislaam waxalu ko benn cër lu mu jege jege kooku mel ne nijaayam ak ñi nga xam ñëpp ci wàllu yaay te duñ doon, suñ fi nekkee ki nga xam ne moo goreeloon ka goreeloon mooy jël alal ja, waaye ñoom duñu am dara. Wala yarisu doon min sawil arxaami ci waroom jege ñaale ndey yi illaa man dara koo xam ne laxoo ñeel na ko sahmun ab cër fi kitaabi laay ci téereb yàlla bi. Nee na wàllu ndey moom lislaam da koo fonkut, la ci ñëw ci alquran rek suñu borom tudd ca seen dono te muy bokk ci wàllu yaay rek ñoom dong ñoo ci doon. Mooy wa in kaan rajulun yurasu kalaalatan aw imra'atun jooje nee nañ dañ ci jublu dono bokk ci wàllu yaay, foofu rek moo ci ñëw.
Wala yarisu du donn an nisaa'u jigéen ña minal walaay ci kilifteef illaa ma ndare la nga xam ne ataq na goreel nañu ko.
Aw jarraxoo wala ñoddi ko man ka nga xam ne ataq na goreel nañu ilayhi na jëm ci ñoom bi wilaadatin ci ak jur aw xitqin wala goreel. Maanaam jigéen moom lam goreel moom ci boppam la mën a doon, mbaa mu goreel kooko jur, mbaa mu goreel kooko goreelaat, ok loolu rek la jigéen mën a doon. Waaye te yow góor nga, boo amoon koo bokk ndey baay muy jigéen, sa baay génn àdduna wala sa yaay, yow képp yaay doon kilifteef ga, waaye moom muy jigéen moom du doon ki góor kilifteef. Jigéen moom day goreel boppam, mbaa mu goreel kooko goreelaat, mbaa mu goreel kooko am doom jur.
Kon dañoo bëgg wax ne fa ida a'taqatil mar'atu al amata wa hiya xaamilun fa walaa'ul amati wal janiini lil mar'ati. Su Jigéen goreelee ab jaamam bu jigéen te fekk jaamam bu jigéenam boobee ëmb, kon day moomoom kilifteefug jaam bu jigéen ba, moomoom kilifteefug loolee jaam bu jigéen ba ëmboon. Waaye gis nga lam ca teg, wa ma waladat ba'dal xitqi fa inna walaahu li mawali abihi ay allazina a'taqu abaahu fa law inqarada mawalil abi la kaana alxaqu li baytil maal.
Wa isa jtamaxa ndem daje na man koo xam laxoo ñeel na ko sax mun cër maa loom budi buñ xam fii kitaabillahi téereb Yàlla ba, wa kaana te nekk daalika loole ak sara yëpp minal maal ci alal ja, udxila kon dugaleef xalihim ci ñoom kullihim képp ci ñoom ad dararu lor ja, wa xusimat te séddaleef al faridatu masalama xalaa mablaxi sihaamihim ci kem seen cër. Maanaam buñ nee kee war naa am lee, kee war naa am lee, kee war naa am lee, te boo ko dee seet boo joxee kee jox kee am ci ku amut mbaa am ku manqué le, su boobaa kon dañ koy sompe rek ba kenn ku ne am la nga war am ci turwa te doo ko am dëgg-dëgg ci jëmm ja.
Mi ngi mel ne rek ku faatu bàyyi jëkkëram ak mbokkam mu jigéenam mu bokkal ndey ak baay, ba noppi nag bàyyi fa yaayam. Xam nga loolu boo ko dee seet jëkkër mi nga tudd daa war am genn wàll, mbokk mu jigéenam mbokk moom ndey ak baay it genn wàll war a am. Nga xam ne kon alal moom boo ko defee ñaari xaaj ku ne tegg benn day jeex tàkk, te xam nga ne yaay war naa am foofu sulus ab ñetteel, boo defee ñetti xaaj mu tegg benn, ndax doom amut, sët amut, lu mat ñaari bokk amut, benn bokk fi nekk. Kon masala mi boo ko doon seet ci misaal juróom benn mooy doon cosaanam, ndax yaay day bëgg nga def ñett mu tegg benn, jëkkër ak mbokk mu jigéen bëgg nga def ñaar kenn ku ne tegg benn, te deux ak trois dañoo safaanoo, da ngay jël kenn ki multiplier ci kenn ki nga wax deux. Bu doonee six nag gis nga ne boo joxee jëkkër ñett muy genn wàll, jox mbokk mu jigéen ñett muy genn wàll, du des dara, yaay du am dara. Ba tey boo joxee kenn ci ñoom ñaar genn wàll, njëkk jox yaay ab ceeram muy sulus te mooy deux, ndax deux mooy sulusub maanaam mooy ceerub six. Kon boo joxoon kenn ci ñoom ñaar ñett muy genn wàll, nga jox yaay ñaar muy ab sulusam, benn keppay des, nga xam ne kon ka ca des moom du am genn wàll. Lu mel noonu dañ koy sompe. Dañ koy sompe mooy dañuy seet kenn ku ne ñaata saam la war a teggi, ñu saam alal ji ba mat saam yu toll noona. Xam nga nag yaay daa war a teggi ñaari saam, mbokk mu jigéen ak jëkkër kenn ku war a teggi ñetti saam. Kon loolu boo ko boolee juróom-ñetti saam lay doon. Kon alal ji cosaan juróom-benni saam loon, waaye danga koy somp mooy da nga ci dolli ñaari saam, alal jëpp ngay tas rek def ko juróom-ñetti saam. Su ko defee jëkkër teggi ñetti saam muy nuru genn wàll, mbokk mu jigéen ndey ak baay teggi ñetti saam muy nuru genn wàll, yaay teggi ñaari saam muy nuru genn wàll. Loolu moo tudd sompo. Da nga jàng ci téere Matnu Raxbiya masala yi nga xam ne ñoo koy def ak nañu koy defee incha allah.
Wala yu'aalu deful sompal lil uxti ñeel mbokk mu jigéen maxal jaddi ànd ak maam góor illa fil xarraa yi ndara ci masalam xarraa wax daxaa moom rek. Nee na maam mu góor bu taseeg mbokk mu jigéen la muy nangu rek mooy séddoonteeg moom, waaye duy nangu jox mbokk mu jigéen mu ab cër mu ànd ak maam amu cër ne moom, lu may nag ci menn masala mii rek. Ndax xam nga maamu góor bu taseeg mbokk mu jigéen moom buñ séddoo maam da koy ñaar jële, kon nag maam foofu lay ëppalee ji bu doon jël sulus. Waaye nag masala mi moom des na fa sompal mbokk mu jigéen muy loo xam ne dafa gaar rek, waaye boo te sax daañu sompal mbokk mu jigéen ma ba mel ne lee moo di ëpp cëram, waaye du tee rek ci séddoo la ñuy dellu, day mujj rek séddoog maamu góor. Des na ko sompal ba àggal ba mel ne jël na cëram, waaye duñ mujj ci noona, dañu mujj rek moom maamu góor ñu séddoo boole wàllu maamu góor ak mbokk mu jigéen mi ñu séddoo lépp, góor ñaar jigéen benn. Masala maa ngi nii. Waxiya moom imraatun jigéen la, tarakat joj bàyyi na zawjaha jëkkëram wa ummaha ak ndeyam Wa uxtaha ak mbokk mu jigéenam li abawayni ñeel ñaari waajur aw li abin wala ñeel wàllu baay wa jaddaha ak maamu mu góor. Kon fa li zawji ñeel na jëkkër ja an nisfu genn wàll, walil ummi ñeel na ndey ab tulusu tulus, walil jaddi ñeel na maamu góor as sudusu sudus. Falamma faraxa ba jeexee almaalu alal ja wax yi la sompaleef na lil uxti ñeel mbokk mu jigéen ma bi nisfi ca genn wàll ga talaasat ñett. Suma jumixa topp booleef ilayha jëm ci moom sax mul jaddi cërub maamu góor ma. Masala mi nee na jigéen a faatu bàyyi jëkkëram ak yaayam ak mbokk mu jigéen moo xam ne bu la neexee ne ñoo bokk ndey ak baay, bu la neexee ñoo bokk baay, ndax du tax moom cër ba soppiku. Nga boole ci maamu góor nag. Su masala mi demee nii jëkkër day am genn wàll, kon say boo def alal ji juróom benn xaaj, li waral juróom benn xaaj nga def ko ko mooy maamu góor ab juróom benn lay teggi moo tax sudus, kon ngay def six muy cosaanu masala mi. Ko defee jëkkër teggi ñett muy genn wàll, yaay teggi ñaar muy ceer muy sulus, maamu góor teggi benn muy sudus. Alal ji jeex tàkk nag, ndax xam nga boo génnee juróom benn la, boo génnee ñett dellu génnewaat ñaar dellu génnewaat benn day jeex. Te mbokk mu jigéen mi daa war a am cër foofu te genn wàll war a am. Kon li nga defoon juróom benn saam alal ji yokkuwut, waaye da nga koy boolewaat tas ko ba def ko juróom-ñeenti saam. Waaw, ndax ndegam mbokk mu jigéen moom jëkkër ñoo war a tollool genn wàll, kon alal ji moom lam def lam doonoon dara yokkuwut ci, waaye da ngay tas nag saam ya moom ba mu doon juróom-ñeent te bàyyi juróom benn yi. Suñ defee noonu ba noppi nag maamu góor ne ah kon kat ndegam yoon may na ma ma séddoon teeg mbokk mu jigéen mi gannaaw bi ngeen ko sompalee ba mu am nisif, kon man léegi bàyyi naa saab sudus day séddoon teeg moom. Su boobaa nag boo boolee benn bi maam teggi woon muy sudus ak ñett ñi nga xam ne mooy ñetti mbokk mu jigéen mi, xam nga ñeent lay doon, te ñoom dañoo war a séddoo góor ñaar jigéen benn. Kon xam nga bu kee teggee ñaar kee teg benn faaw day des benn, day damm. Loolu nag bu fekkoon da ngay séddalee ci machine rek moom wala ci stylo ci ni ñu baaxoo defi calcul ci ni tubaab yi jàngale moom, da ngay boole rek ñeenti saam yëpp divisé ko trois. Boo ko divisé trois la génn rek mooy cëru mbokk mu jigéen. Ñaari cër ya maanaam loolee génn boo ko multiplier deux muy am ñaar, muy ñaari cër la génn mu daal doon wàllu maamu góor. Waaw, bu fekkoon ne moom da ngay séddale rek noonu moom ci machine rek wala ci stylo calcul rek noonu doo ci sonn, da ngay daal di boole rek benn cër ba maamu góor am ak ñetti cër ya mbokk mu jigéen am divisé ko trois. Bu ko divisé trois rek benn ba la mbokk mu jigéen am, ñaar ña maam ji góor moom ko. Waaye nag bu dee ñoom ñi nga xam ne daan def ay saam nag moom lay wax naa fa yokk sa mu def na séddale jamihu zalika mboolem loolee baynahuma ci seen diggante xala sulusi ci kaw ceer ba laxaa ñeel mbokk mu jigéen ma wa sulu sëy ak ñaari ceer ya laxoo ñeel maamu góor ma. Fa tabluxu te muy mat mooy te muy jot moom masala mi sab xatan juróom-ñaar wa ishiina ak 20 saxman ci ay cër. Nee na bu doon ci ñoom li ñuy séddalee moom faaw masala mi dema dem ba ci 27. La koy waral mooy ndegam maamu góor ak mbokk mu jigéen mënuñoo séddoo ñeent yi ñu yor. Day wax masala bu demee da ngay xool ña war a teggi cër ya luñ defanteeg cër yi war a teggi. Dañu xool nag kon ñi war a teggi cër yi ñett lañ, ndax xam nga maamu góor da nga koy jàppe ñaar, ndax ñaari saam lay teggi ak mbokk mu jigéen kon ñett lañ. Saam yi ñu teggi moom ñeent la muy 4. Dañuy jàpp ne foofu dafa def tabaayun, ñett ak 4 dañoo def tabaayun 3 ak 4. Su boobaa da ngay jël limu bopp yi muy 3 nga multiplier ko ci cosaanal masala ma ca nam sompoo. Waaw, xam nga cosaanal masala mi juróom benn la woon, waaye somp gi daa tax mu demoon 9. Da ngay jël 3 nag léegi multiplier ko ci masala mi ak nam sompoo, mu daal lay jox 3 fois 9 muy 27. Loolu moo koy indi ci 27, 3 fois 9 27. Nga ne waaw, loo xam daa nekk juróom-ñeent léegi mu soppiku 27, lu may xàmmeetee kenn ku ne lu ci wàllam? Ñu ne da ngay xool kenn ku ne la mu amoon ci 9 nga multiplier ko ci 3. Lu waaye amoon ci 9 rek da ngay xool li nga multiplier masala mi te mooy 3 rek, lu waaye amoon ci 9 rek multiplier ko ci 3. Su ko defee nga ne jëkkër yi amoon nga ci yow ca 9 yi amoon nga ci 3, nga waxal ko 3 fois 3 9. Kon jàppal ne kon jëkkër moom léegi 9 la mooy wàlla. Nga ne yaay yow de amoon nga ci 2 ci juróom-ñeent ya, nga waxal ko 2 fois 3 muy 6. Kon léegi yaay moom 6 lay am léegi.
Nga ne maamu góor daal ku seet yaag mbokk mu jigéen mi yéen ñeent moo nekkoon seen loxo, ndax da ngaa jëloon benn kee ñu sombal ko ñett, nga ne man bàyyi naa damay séddoo moom. Kon ñu waxal leen 4 fois 3 muy 12. Xam nga bu doon 12 nag dana yomb séddoo ci góor ñaar jigéen benn, nga daal jox ñeent yi mbokk mu jigéen, jox juróom-ñett yi maamu góor. Loolu lay wax naa xala sulu si laxaa, maanaam 12 yi ci boppam rek boo jëlee ceer ba muy 4 ya moom la mbokk mu jigéen may moom, ñaari ceer yi 12 yi te mooy 8 ya, waaw kay loolu la maamu góor ma di moom. Loolu jublu ci xala sulu si laxaa wa sulu say ni la. Waaye nag moom masala moom bul fàtte ne moom boo doon calculer rek day yomb loolu moom, nga daal di boole ñeenti cër yi rek divisé ko 3 rek moom la génn rek moom la mbokk mu jigéen am, la ca des maam ji góor moom ko.
Baabu jumalin, lii buntub ay mbooloo la, minal faraidi ci ay farata, wa sunani ak ay sunna, alwaajibati daa war a firi yee di aji war, waaye dañ ci jublu alwaajibati yee di mu feddali, war raxaa'ibi ak xemmemteef. Ñenn ñi dañoo aadawoo bu ñu demee ba ca mujjug téere ba ñu indi benn bunt boo xam ne dañ cey gàttal lañu wees woon lépp benn yoon. Moom nag mu def noonu moom it daal ne lii buntub ay mbooloo la ci ay farata yu ma waxan di ko waxaat ak ay sunna yu ma waxan di ko waxaat. Léegi mu ne war raxaa bi nag def ko jam daanaka jëru ko neeñ, ndax yoonu Maalik moom nee nañ benn raxibatu la am te mooy ñaar rakkay fajar. Alwudu njàpp li salaati ñeel julli faridatun farata la, faridatun nee na jàpp ngir julli mbaa leneen loo xam ne dafa laaj njàpp, njàpp moom mu farata la. Wa huwa moom mushtaqun lu ñu xare la min al wadaati ci al wadaa bi firi ab taar. Nee na moom nag cosaanul baat bi mi ngi bàyyikoo ci al wadaatu bi firi ab taar, ndax jàpp day taxa taaru ci bitti taaru ci biir. Taaru ci bitti bi xam nga ko, taaru ci biir bi nag mooy Yàlla faral la say bàkkaar ga nga cay amee. Illal madmadata ndari galaxndiku wal istinshaax ak saraxndiku wa masxal udunayni ak masa ñaari nopp ña min fu ci jàpp, fa inna dalika naka loolee sunnatun sunna la. Bi mu ne njàpp farata la, daa mel ne kon lépp lépp day farata, moo ne ne am na ay sunna kët. La ci xaw day waar nag mooy da caa génn rek galaxndiku ak saraxndiku ak masa noppi ne sunna la, mel ne kon amul yeneen sunna mbaa amul yeneen lu tudd ay ngëneel mbaa yu mel noonu, waaye ndegam jàng ko feneen ak feneen rek loola du ci wàññi dara. Wasiwaaku soccu mustahabu lu ñu sopp la, muraxabun te lu ñu xemem loola fii ci moom. Soccu dañ koo taamu lool, la ci gën nag mooy bala ngaa tàmbalee njàpp ngay jël bant soccu nga lax ne ko tuur door a tàmbalee njàpp. Teewul nag boo bàyyee bay jàpp nga soccoo sa baaraam itam baax na. Wal masxu masa xalal xuffayni ci ñaari bot ruxsatun ak yolomal la, wa taxfiifun te ak woyofal la. Boo dee jàpp raay ca kaw bot ya nga sol rek te bañ a summi bot ya di raxas tànk ya, weesoo nañ buntam, ak jàppandal la ak yombal la gu yoon maye. Wax nañu sart yaak yépp. Wal xuslu cangaay minal janaaba ci janaaba, wa damil xaydi ak dereti mbërëg, wa nifaasi ak dereti wasin, faridatun farata la. Sangu farata mënta ñàkk, farata la. La koy sabab nag mooy amee janaaba baa jigéen ju dereti mbërëgam jeex baa jigéen ju dereti wasinam jeex. Bokk na ci koy waral nag ab jullit bu faatu dañu war koo sang bala ñu koo jébbal boroomam. Wa xusul jumuhati cangaayul ajuma sunnatun sunna la. Cangaayul ajuma lu ñu fonk la, sunna la. Wa xuslul xiidayni cangaayul yaari xiid yi mustahabun lu ñu sopp la. Cangaayal korite ak tabaski lay wax, moom lu ñu sopp la. Wal xuslu cangaay xalaaman war ka nga xam ne aslama tuub na, faridatun farata la, li annahu ngir naka moom junubun aji amee janaaba la. Ku tuub dugg ci lislaam dañ koy sant mu sangu farata, ci kaw nag mu jàpp ne mas naa amee janaaba. De bu ko wóoree ne mës amee janaaba benn yoon du aajowo muy sangu farata. Wa xusul mayiti sang ab néew sunnatun sunna la. Daa wax ne sang ab néew sunna la, waaye wax ji gën a wóoru mooy fardu kifaay la, yem ak julli gaag Denc ga muy suul ga. Wasalawaatu julli ya alxamsu ya di juróom faridatun farata lañu. Julli juróom farata lañu, ay ponk lañ ci. Julli juróom farata lañu, ay kenu lañu sax ci kenu yi lislaam. Wa takbiratu ihraami kàbbaru xarmal faridatun farata la, wa baaqi takbiiri aji desi kàbbar ga sunnatu sunna la. Allahu akbar bi ngay njëkk a wax tàmbalee ko julli gi farata la. Allahu akbar boo waxat nag ci julli gi muy sunna. Wa duxoolu tàbbi ga fi salaati ci julli ga bi niyatil fardi ànd ak yéene farata ja faridatun farata la. Yéene ji nga yéene boo dee julli te yéene ji day aajo mu ràññiku, bu dee tisbaar nga yéene tisbaar, bu dee takkusaan noonu, bu dee geneen noonu, yéene jooju farata la. Waraful yadayni yëkkati yaari loxo ya sunnatu sunna la. Yëkkati say loxo booy def kàbbar armal da ko tuddee sunna, waaye wax ji gën a wóor ngëneel la, agul ci sunna. Wal xiraatu jàng ga bi ummil qur'aani ci fatiha fi salaati ci julli faridatun farata la. Wa ma saada lu dolliku, wa ma saada lu dolliku xaleha ca fatiha ja sunnatu sunna la, waajibatun sudi suñ feddali. Nee na jàng fatiha farata la ci julli juróom. Gannaaw fatiha ji nag bu dee ràkk bu njëkk mbaa bu ñaareel la nga cay teg mi aw saar mbaa muy lu wecc aw saar ni ki laaya mbaa ñaari laaya jëm noonu, ba tey loola sunna la. Wal xiyaamu taxawaay ba, wa rukoo ak rukoo ba, wa sujjóot ak sujjóot yépp faridatun farata la. Taxawaay da ciy jublu taxawaayu jàng fatiha ndegam mën ngaa taxaw ak taxawaayu kabar armal, taxawaay yooyu farata lañu ci ku ko mën. Rukoo ak sujjóot ba tey farata lañu. Wal jalsatu jotaay ba al ula ba jëkk sunnatu sunna la, wa taaniyatu boobu ñaareel ba faridatun farata la. Daa bëgg wax ne taay bu mën doon dana ko ci kanam sax, waaye daa jublu jotaayu taay bu jëkk ba moom lépp sunna la. Jotaayu nag ñaareel ba nga xam ne te ngay sëlmale moom jër ba ngay waxee asalaamaaleykum moo nekk farata, loolu jublu ci wasaaniyatu faridatun. Da lay jiitu jotaayu wax gi asalaamaaleykum moom am na taaya, am na julli ci yonante bi, am na ñaan. Diirub ngay taaya muy jotaayub taaya ja sunna la, ba tey julli ci yonante bi sunna la, ab jotaayam sunna la, ñaan lu ñu sopp la, ab jotaayam sunna la. Waaye wax ga asalaamaaleykum nag day farata, ab jotaayam di farata, moom la waññi foofu ci naa wasaaniyatu faridatun. Wasalaamu salmal ba faridatun farata la, wa tayaamu ndeyjooru bihi ci moom xalilan tuuti sunnatun sunna la. Wax gi asalaamaaleykum farata la, boo koy wax nag nga xaw a dumooyu tuuti ba ku la féete gannaaw seen sa pegg lex, loolu da ko tuddee sunna waaye ngëneel la, agul ci sunna. Ndeyjoor googu ci bi ngay sëlmal dañ ko sopp rek mi ngëneel waaye agul ci sunna. Wa tarkul kalaami bàyyi wax fi salaati ci julli faridatun farata la. Bàyyi wax ak bàyyi lépp lu dàqonteeg julli xam ne mënta ànd ak julli nga bàyyi ko ba julli ba noppi farata la. Man nga ne ab sart la ci wéru julli ga. Da ko waññiwaale nag moom ci farata yi. Wa tashahudaani yaari taaye sunnatu sunna la. Yaari taaye yi moo xam taaye bu njëkk la, moo xam taaye bu mujj la, bu mu ci mën doon rek sunna la, fekk weesoon nga seeni jotaay. Wal xunóotu xunóot fi subhi ci suba xasan aji rafet la, walaysa bi sunnatin waaye du sunna. Xasan da ci jublu ñu sopp, day wane ne xunóot suba rek ko am te lu ñu sopp la, waaye àggul nag ci am darajey sunna. Wastiqbaalul xiblati jublu xibla faridatun farata la. Jublu xibla ab sart la ci wérug julli ga, ndegam mën nga ko te fàttewoo ko, moom da ko waññiwaale ci farata yi. Wa salaatu jumuhati julli jumaa, wa sax yi ak dox ga, dox ga mooy dem ga rek ilayha jëm ci moom faridatun farata la. Julli jumaa kum war nga taxaw ca def ko farata la ci yow, dem nga itam mënta ñàkk ndax moom mëne su ko tolloole, faaw nga dem ba ci jumaa ja mënta ñàkk. Wal witru wetar sunnatu sunna la waajibatun suñu feddali. Wetar julli sunna la goo xam ne mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Wa kasaalika naka noonu salaatul iidayni jullik yaari xiid ya, wal xusuufi ak jullik muur, wal istisqa ak jullik mbaaw.
Julli korite tabaski lu ci nekk julli sunna la. Julli muuru jant maase nañ ci ne sunna la. Julli muuru weer nag moom sopp ga moo ca gën a bari ñu ko wax. Julli mbaaw itam sunna la moom maase nañ ci. Wa salaatul xawfi julli ragal waajibatun aji war la. Amara digle na allahu yàlla subhanahu sorel naa ko lépp leelu ci moom wa taxalaate mu kawe bihaa ci moom. Waxuwate moom fi'lun jëf la yestadrikoona joj danañu dabaatale mooy danañu amale bii ci moom fa dalal jamaaxati ngëneelal mbooloo. Julli ragal weesoo nañ ko ci buntam nañ koy defee moom sunna la soo xam ne def ko dana tax nga am ngëneelal sunna. Nde sax buñ defoo ñaari xaaj mbooloo mi daal di julli àggale daal dem xeex ñeneen ñëw julli julli gu mat daal di xeexi ko it mu baax. Waaye nag noonu ñu waxe woon ñu defe ko noona muy anamuk sunna googee waaw kay dana tax ñu am ci ngëneelul topp ga sunna. Wal xuslu cangaay la li du xooli màkkata ngir dugg màkka mustahabu lu ñu sopp la.